أن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, ñi ngi sant Buur Yàlla, di julli ci ngën ci bindeef, di amaat mbégte si daje ak yéen encore ci suñu tomb bi nga xam ne moom la ñuy wax shumuliyatul islam, la globalité de l'islam. Maanaam wone rek ne l'islam, wala jéem a wone sax la ñuy wax, ndax dañuy jéem rek. L'islam diine bu mat la, diine bu complète la, boo xamante ni amul lenn lu mu bàyyi. Loolu rek intervenir na ci. Gannaaw loolu nag, ñi ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, lii di l'islam bi ñuy woote, bi ñuy waxtaane, Yàlla na nekk suñu diine. Waaye ñun tam Yàlla ñu nekk al muslimuun. Yàlla wax ne: wala tamuutunna illa wa antum muslimuun. Boo leen ñëw ëllëg, ñëw dajeek man, bu leen ñëw mukk lu dul lii ngeen indil ma ko, carte d'identité bii. Waaw, carte d'identité bii nii mooy al islam wala al muslim. Da ngeen fexe ba gàddu ko, indi ko. Kon képp koo xam ne yaa ngi waajal wala leer na la ne di nga dajeek sa borom, fexeel ba carte d'identité bi gàddu ko, mu nekk ak yow guddi ak bëccëg. Comme ni ngay yoree sa carte d'identité fooy mën a dem rek, mu nekk sa poche, nekk sa kalpe, nekk ak yow. Ndax boo dajeek policier wala gendarme wala ñii nga xam ne ñoom ñooy contrôler doomu aadama yi, mën nañ laa laaj te fekk yoroo ko, nga am ay jafe-jafe. Kon nag, naka noonu la ñu bëggee, wala na loolu la Borom bi subhaanahu wa taala bëggee nga gàddu carte d'identité boobu. Waaye bii nag du carte d'identité këyit, du carte d'identité bind, du carte d'identité objet, déedéet. Waaye carte d'identité xol la, carte d'identité pas-pas la, carte d'identité jikko la, carte d'identité doxalin la, carte d'identité système la. Kon l'islam boobu ñuy waxtaane saa su ne, nañ ko waxee woon ci suñu émission numéro 7, nga xam ne bii mooy numéro 8. Numéro 8 bi dañuy jéem a yaatalaat li ñu waxoon bi wees, mooy que ne l'islam lépp luñ ciy def rek am na ay jàngat yu bari ci nekk yoo xam ne luy doxal àddina la. Yàlla def ñoo jox cinq principes, waaw, cinq piliers, waaw, cinq keno. Léegi nag fondation yooyu mu ñu jox noonu, ci la lépp di tegu, mooy jur lu ne, moo ñu orienté ci lu ne, moo ñu dimbali ci lu ne, mooy ñu am delluwaay, am cumbukaay, am li ñuy wax tremplin. Tey gymnaste yi ñoo gën a miin baat yooyu. Tremplin mooy li nga xam ne dañ koy teg ngir mën a def seen yenn enchaînement yi, daw daw ba ci yàgg rek tëb dal ci, daal di jóg def double salto wala double salto ànd ak vrille. Ñiy def gymnastique ñoo gën a miin yooyu. Donc doole boobu mu leen di jox noonu moo leen di permettre la ñu bëgg a def ñu def ko. Kon juróomi ponk yi nga xam ne moom la ñu lislaam indil, Borom bi subhaanahu wa taala jox ñu ko, Yonent bi jàngal ñu ko, mu nekk loo xam ne mooy suñu principe diine. Benn bu ne rek dafa am lu ñu ciy jàngee. Kon laa ilaha illallah boobu mi ngi ko doon wax démb, mu nekk loo xam ne du làmmiñ rek maanaa moo koy fas, déedéet, ci xol lay jóge. Waaye bu jógee ci xol, làmmiñ da koy wax rek, fësal ko, déclaré ko, moom day jottali. Moo tax bu ñu seetloo laa ilaha illallah, ñetti xaraf moo ko composé: alif, laam, ha. Laa ilaha illallah boobu, ñetti xaraf yooyu ko composé aussi, ñetti xaraf yooyu ñoo composé tur bi gën a mag ci turu Yàlla yi, tur bi nga xam ne beneen tur boo dégg rek moom lay firi, muy Allahu. Allahu tamit alif, laam, ha moom moo ko composé. Waaw, te li ci yéeme mooy alif, laam, ha, boo leen boole ñoom ñëpp la ñu ñëw ci suratul Fatiha bi nga xam ne mooy surat l'ouverture, nga xam ne mooy ëpp ubbi lépp, mooy buntu lépp, mooy buntu alquranul karim, mooy caabi diine ji, mooy caabi lépp loo xam ne dañ koo bëgg a ubbi rek, muy suratul Fatiha, surat l'ouverture, muy surat bi nga xam ne sept aaya la. Boo xoolee tamit 49 maanaa la seen nombre, mooy que ni boo boolee alif, lam, ha, nombre de fois yi nga xam ne dañoo ñëw ci suratul Fatiha, 49 lay jox. 49 boobu moom mooy 7 fois 7. Kon laa ilaha illa allah, ñetti xaraf yooyu ñoo ko composé. Ñetti xaraf yooyu ko composé, soo koy wax aussi tamit Kenn rek nga koy waxal, muy Borom bi subhaanahu wa taala. Te laa ilaha illallah boobu, benn cër moo koy wax. Tey booy prononcer laa ilaha illallah, da ngay yëg ne sa dënn lay jóge. Laa, laa, gis nga, sa dënn nga koy sentir. Kon xol moo koy wax, yëg-yëg moo koy wax. Laa ilaha illallah. Ba pare soo koy prononcé, tuñ yi du yëngatu, bëñ yi du yëngatu, benn cër du yëngatu, làmmiñ bi rek moom mooy yëngatu. Parce que benn cër boobu di ko wax, benn ba kenn rek la koy waxal, muy Borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, li devise la boo xam ne dafa am lu muy roof ci yow, dafa am lu muy def ci yow. Te mboolem parole joo xam ne dafay orienté doomu aadama, wala yee yëg-yëgam, wala mu nekk parole de motivation, wala mu nekk parole boo xam ne day tax nit ki mu am lu mu yëg, nga xam ne dootul gis dara, dootul dégg dara, dafay tax nit ki yëg loo xam ne lépp loo tëral ci kanamam rek mun na ko bombarder, mu daal di jàll. Yenn saa yi nga fekk nit ñu fàttaliku ay maamam, wala ngay seetaan benn film ba ci yàgg, acteur ba mu dem ba benn moment mu jeexal tàkk, ñu dóor ko ba dootul dese dara, ba ñu ne mi ngi nekk ci diggante dund ak dee. Waaye mu am image yi ñëw ci moom, wala mu am ku nekk ci wetam di ko fàttali ay mbir, di ko tagg, di wax ak moom, di wax fa mu jóge, di wax mooy kan, mu daal di jógaat, jàppaat forme, nekkaat beneen nit, nekkaat beneen jëmm, daal di affronter situation bi nga xam ne fa la nekk, mu daal di am victoire, am ngañaay. Kon laa ilaha illallah loolu lay def ci doomu aadama. Mu fekkente ne dégg nañu ko comme ni ko jullit yi jëkk yi déggee woon, boobaa dara duñu të. Bu fekkee dégg nañ ko sax comme ni ko yéeféeri mag yi déggoon démb sax, dina tax dinañ amaat beneen taxawaay ci moom. Moo tax bi Yonent bi di woote ci lislaam, dañoo yéemu ñoom. Wa ida qiila lahum laa ilaha illa allahu yastakbiruun. Lan moo ko waral? Mooy a jaala al alihata ilahan wahid. Mooy ñoom dañoo dégg baat bi. Yonent bi ne xuulu, wax leen laa ilaha illa allahu tuflixu, ne leen laa ilaha illa allah rek ngeen daal di texe, ngeen mucc. Ñu bañ. Xam nga, bu fekkoon ne dañoo dégg ne wax bi waxu làmmiñ rek la, maanaam dañ koy déclarer rek mu jeex, boobaa du leen déranger. Waaye dañoo xam sensu baat bi, dañoo xam la muy tekki, dañoo xam fa mu leen jëmale, dañoo xam lan la ëmb ci ay maanaa. Looloo tax ñu daal di rëy, parce que dañ gis ne laa ilaha illallah boobu daf leen di génnee ci lépp lu ñu doon dund démb, ci safaan boo xam ne dafa wuuteeg moom, yóbbu leen ci beneen dund bu bees, bàyyiloo leen fépp fu ñu lonku woon, jàpp ne loolu mën na leen servir àddina ak àllaaxira ci Borom bi subhaanahu wa taala, ñu dem ci Borom bi kese. Moo tax ñoom la ñu gëmoon mooy que ne suñu soxlaa taw, am na Yàlla boo xam ne moo leen mën a taxawu ci loolu. Bu ñu soxlaa wërsëg, am na Yàlla boo xam ne moo leen mën a taxawu ci loolu. Bu ñu soxlaa ay tukki wala yooyu, am na Yàlla boo xam ne moo leen mën a taxawu ci loolu. Ñu créé ay xërëm yi dul jeex. Xërëm bi ñu tuddee ko nangam, bee ñu tuddee ko sàngam, comme niñ ko doon déggee ci Alxuraan, Laata, Uzza, Manaat ak yu mel noonu, nga xam ne benn bu ne rek am na yooyu yi gën a fës, am na lum la ni taxawul, am na mission bu mu la ni doxal, am na taxawaay boo xam ne ñoom buñ fa tollee ci moom la ñuy dem ñaan seen soxla. Waaye yooyu yëpp ñu ne ko fa ñukk, te jàpp nañ ne yooyu yëpp comme mënul faj soxla yëpp, wala tam bu ko fajee tamit dina nekk lu jafe. Waaye benn Yàlla kese war a faj soxla yëpp, soxla jaam yëpp, mbindeef yëpp, loolu yéem la leen lool. Kon dañoo xamoon sensu baat bi. Kon yéeféer yi xamoon nañu ko, tax na ba ñoom nangu ñoo bàyyi xam boo xam ne nag moom buñ ko waxee mooy xam bi leen xamal ni ñoom bu ñu ci naree nekk rek dañuy bàyyi la ñu nekkoon yëpp. Dafay nekk loo xam ne changement bu radical la, ñu daal di bañ ngir ay intérêt, ngir rëy, ngir xool ne seeni maam ci nangam la nekkoon, ngir entourage bi leen wër, ñu naan waa ñoom kat bàyyi nañ fi seeni diine maam wala yooyu, moo tax ñu bañ. Waaye ñi ko nangu nag moom, ñoom xam nañu ne lii kàddu la boo xam ne dafay changer lépp, maanaam changement bu total, bu radical la ci doomu aadama, ci dundam. Yenn saa da ngay nekk di yox yox yi ci waxin, ci sa business, ci sa liggéey, ci sa entreprise, ci ut xaalis, ci ut koppar. Waaye ñu jël la, ñu yóbbu la benn salle, benn waaye ñëw taxaw, ñu ne kooku kan? Ñu ne par exemple formateur la, wala réseauteur la, wala leader la. Waaw, mu taxaw, Mu lay wax ci li ñuy wax motivation wala développement personnel. Waaw, di wax capacité yi Yàlla def ci yow, di wax ne yow mën nga def nangam, mën ngaa nangam, mën ngaa nangam. Waaw, am na ñaari baat yoo xam ne sax dañuy ne loolu ñoom gëmuñu ko, mooy munuma ak impossible. Waaw, baatu impossible dañ koy jël teg ko fële, ngeen non, non, tout est possible, comme ni ko Chinois yi waxee. Nga xam Chinois yi dañoo gëmoon loolu ñoom, nga xam ne moo tax na ñu toll fa ñu toll tey. Mooy ñoom du ñu ne lii mënta nekk, dañuy wax 什么都可以, mooy tout est possible. Waaw, donc dañuy ne baat boobu ñoom bokkul seen vocabulaire. Ñaareel bi moom mooy munuma. Waaw, munuma, toujours rek mën naa, comme ni ko anglophone di wax, yes we can. Waaw, hankañ, on peut. Waaw, mën nañu. Waaw, donc mën nañu boobu, loolu la ñuy def sa xel, loolu la ñuy def ci yow, ne yow mën ngaa doon lu ne, mën ngaa àgg fu ne. Waaw, dañ lay wax sa tu peux déplacer les montagnes. Montagne bi gën a rëy ci àddina bi, mën war ngaa mën a ñëw yëngal ko, déplacer ko fa mu nekk. Loolu dégg-dégg la. Kon yëg-yëg yooyu la ñuy def ci yow. Buñ ko defee ci yow, bu ko defee yow, li la doon sonal, nga naan noo dëkk bi dafa métti fii, liggéey fi dafay jafe fii, nangam, pour nga réussir fii munta nekk parce que réew mi nangam nangam. Donc fattal nañ la bunt yooyu yëpp, may nañ la point de départ. Kon point de départ boobu ci laa ilaha illallah, incha Allahu ci la ñuy ñëw ci suñu émission numéro 9 ci kattan Borom subhanahu wa taala. Yal nañ Yàlla defal jàmm, defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لأن رمضان يجمعنا.